Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ngi continuer suñ téere bi, téere bi Cheikh Ibrahima Niass bi mu tuddee Nujumul Huda fi kawni nabiyina afdala man daa ila Allahi wa hada. Yemoon ci yonentu Yàlla Ibrahim, tey mu dalee ci yonentu Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi ne wa amal kalimu fa jaa lil miqaati wa Muhammadun alxabibi subhaana alladi asra bi abdihi wa munaajaati alkalimi inda tuuri wa munaajaatu alxabibi fawqa alcarshi wa fawqa alfawqi wa kallama allahu Muusa taklima waxyan minhu ilayhi taala wa kallama Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam mushaafahatan ciyaanan wa ajaaba alkalima bilan taraani wa xakkaa an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maa kazzaba alfuaadu maa ra'aa wa qarra Muusa sa'iqan walxabibu maa zaaxa albasaru wa maa tagaa wa xakka alkalaamu alladi takallama bihi Muusa bi qawlihi wa maa tilka bi yaminika ya Muusa al-aaya. Wa katama munaajaatu alxabibi wa abhama bi qawlihi fa awxaa ila abdihi maa awxaa ila. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ne wa amal kalimu, ndaal waxee ak kon ba te mooy Muusa alayhi salaatu wassalaam. Waxoon na la yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ci gën gi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën, nim ko gënee mooy moom xalil la, te yonent Yàlla Muhammad moom soppe bi Yàlla la, moom soppe la. Muusa nag moom mooy waxee ak kon bi, moom la Yàlla tuddee mu kalimullahi. Kalim moomu nag moom la lay bàyyi di ñëwal, di la wan ne la sës ko, di la wan ne la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Moo tax mi ne wa amal kalimu, ndaal waxee ak kon ba te muy Muusa alayhi salaatu wassalaam, fa jaa dikkal na lil miiqaati jëm ca miiqama. Yonent Yàlla Muusa ba muy dem ca miiqama di diyaale Yàlla ca tuuru Sina, moom moo demal boppam. Wala ma jaa Muusa li miiqaatina, Muusa dox na bay bëgg a dee ba muy dem, moo doon doxal boppam pour dem diyaale Yàlla. Am fa lan fanweeri guddi, fanweeri fan, mu jigi mu soccu, Yàlla na ko dollil nga mottali ko muy 40 fan mu nekk fa. Dégg nga, moo demal boppam. Wa Muhammad alxabib, Muhammad sallallahu alxabib kay soppi ba, moom ba mi moom demul boppam de, Yàlla moo ko demee, Yàlla moo ko demee, moo ñëw rek demee ko. Ki demal boppam ak kiñ demee bokkut. Yàlla moo ko demee wax ci xaqam ne subhaanallazi, tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne asraara ñaanee na bi abdihi ca jaamam ba, bi abdihi ca jaamam ba laylan ci guddi ila axiri bam jeex. Tudd na ma sell ak Yàlla mi nga xam ne moo rañaanee jaamam ba ca guddi, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makka, mu jaar baytul muqaddis, mu jugee ko fa yóbbu ko asamaani juróom-ñaar, mu dem arash, dem kursi, dem mustawal, dem ba janoo peeb Yàlla ba. Ñaar ñooñu ko gën a foor, ki demal boppam ak kiñ demee, ki gën a foor, ki demal kiñ demee moo gën a foor ci ku demal boppam. Moom loolu ko Yàlla may. Wa munajaatil kalimi, diyaale kon waxe ak kon bi Muusa Inda tuuri, fa tuuri Sina la Moussa diyaale ba muy diyaale Yàlla ci tuuru Sina, ci la diyaale Yàlla. Tuuru Sina ñay dem, dégg naa ci bàyyi mi ne diggante Misra la nekk. Boo demee ba Misra foofu ca Qahira foofu la nekk, fa foofu rek la nekk. Ñu daan dem Makka di jaar foofu, dañ ko doon romb, dégg nga, te doj bi ba tey mag fa. Wa munajaatul xabibi, diyaale kon soppe bi te mooy yonent Yàlla Muhammad, fi Yàlla waxeek moom fawqal arshi, ca kaw arsh la, wa fawqal fawqi, kawe na kaw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla di wax ak moom, waxewut ak moom fii ci suuf de, daf koo yëkkati yóbbu ko ba mu jéggi arash ak kursi yo ak mustawal, dem ba ca péeb Yàlla ba, Yàlla soog a wax ak moom foofu. Waaw. Wa kallama allahu, waxee na Yàlla Moussa takliman ak waxee, Yàlla wax ak naa Moussa ak waxee, maanaam wax yan wax yu na minhu tukkee ci moom Yàlla ilayhi jëm ci Moussa. Yàlla wax yu na wax yu koo xam ne ci moom la jugee jëm ci Moussa taala mu koy moom Yàlla. Waaye wa kallama, waxee naag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mushafahatan, ci tuñuante, iyaanan, ci janoo. Yàlla nag ba muy wax ak Moussa wax yu la rek bu mu jaar ci diggante kenn Jibril, mu jaar ci Jibril ñëw ci moom. Waaye Yàlla bi muy wax ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam direct la wax ak moom, mushafaha, mu jàkkaarloo moom ci bët, muy wax ak moom ba pare mu janoo moom nii di wax ak moom nii. Waaw, nee na gis na boromam. Bàyyi wax ne raa rabbuhu bi aynin wa suratin wa kullu siwa hada waraa waraayi. Gis na boromam dëgg-dëgg ci jëm Yàlla ji. Yonent bañ ko laajee ne ko Yàlla nu mel, mais fekk naa ko mu nekk ci melo waxambaane. Waaw, loolu la Yàlla, loolu la yonent bi, kon gis na Yàlla. Moussa nag moom gisut ko, wax yu gu jaar ci dafa am wasita, waaye yonent bi direct la dem. Loolu la bàyyi wax fii. Wa ajaaba, tontu na alkalima, waxee akoon bi lantaraani. Yàlla wax na Moussa ne ko lantaraani, mënoo maa gis. Rabbi arini anzur ilayka, walakin rabbi arini anzur, walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanuhu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabali jaalahu dakkan wa qarra Moussa saxiqan. Yàlla ba mu waxee Moussa, Yàlla wax Moussa ne ko, Yàlla wax Moussa ne ko mënoo maa gis, xanaa nga xool ci doj wi, bu fa doj wa saxee ci palaasam, te mooy tuuru Sina, bu tojee saxee ci palaasam rek mën nga maa gis, waaye bu saxul ci palaasam mënoo maa gis. Walakin anzur ilal jabal fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani, bu fa doj wa taxee rek xal nga maa gis. Walakin anzur ilal jabal fa sawfa taraani. Wala waaye ba muy xool doj wa rek Moussa moom dafa xam, dafa daanu xam. Waaye nag sufiyanke yi nee nañ jubluwuñ ci doju Sina, ndax doju Sina moom tuuru Sina ma nga fa moom ba tey tojut. Waaye nag doj yi nekk ak Moussa gi te mooy xol bi boobu rek lañ ci nam, bu toj rek mu gis jëm Yàlla ji. Dégg nga, waxakaa netti nañ an Muhammad jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan wax ko ne maa kazzaba weddiwut alfuaadu xol ba maa raa lam gis. Yonent Yàlla Muhammad de moom xolam moom lam gis weddiwu ko. Wa qarra roñ na Moussa saxiqan, bàyyi ay junj rek lay def. Moussa moom dafa rot xam, mënta gis. Wal xabibu sobbe moom ba mu gisee jëm Yàlla ji, alxuraan nee na maa zaqa rafut albasaru bët bi sax rafut, wa maa taxaata bewut. Waxakaa netti na alkalaamu wax ja alladi ba nga xam ne te këllama waxee ne bii ci moom Moussa bi Yàlla wax gam wax ak Moussa yëpp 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 ci diyaale ba nettil nañu ko ci alxuraan bi xawli ca waxam jam wax Moussa ne ko maa tilka bi yaminika yaa Moussa. Lu ko Moussa tontu, qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Loolu la ko wax Moussa, wa maa tilka bi yaminika, ana lan moo nekk sa loxo ndeyjoor? Bàyyi mi ne hiya asaaya rek doyoon na. Waaye mi ne atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Sama et la, et woo xam ne dama ci sukkandiku bu may dox, et la woo xam ne dama ci sàmm samay gàtt ak yeneen soxla. Waaye mi ne Moussa bañ ko laajee lu tax, mi ne guddal na ngir cafkaaye bànneexu wax ak Yàlla ni mu neexee, waaye mi ne gàttal na ngir tegginu ànd ak pee bi. Moo tax mi ne waliya fii a maaribu uxra, am naa ci yeneen soxla yoo xam ne du ma ko wax. Lii Yàlla diyaaleeg Moussa yëpp nettil nañu ko ci Alxuraan. Dégg nga, waaye wa katama nëbbu na munaajaatul xabibi diyaaleeg sopp bi, lëm diyaaleeg yonentu Yàlla Moussa, lëm diyaaleeg yonentu Yàlla Muhammad, moom Yàlla daf ko nëbbu, waxut ko kenn.
Wa abhama gëlëmal na bi qawli ca waxam ji waxe fa awhaa wax yu nañ ilaa abdihi jëm ci suñ jàmba te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu maa awhaa lañ ko wax yu. Ñun de wax yu nañ ko rek lañ ko wax yu, loolu kenn xamu ko de, lam ko wax yu moom rek moo ko xam. Kon su fekkee ñaari soppe kii lépp loo def lépp loo wax ak moom mën ngaa taxaw ca mbedd ma nettali ko, ak koo xam ne lépp looy wax ak moom da nga koy oo ci néeg ngeen waxtaan ngeen sekk rawante. Ñaari xarit yooyu kan moo gën a nekk sa xarit? Ki nga toog ak si néeg waxtaan ak moom te kenn yëgu ko, kooku moo gën a nekk sa soppi, moo gën a nekk sa xarit. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Yàlla defal. Yàlla li wax ak Moussa yëpp wax na ko ci mbedd mi ñëpp dégg ko, ba tey ñu ngi koy jàng. Waaye kon bàyyi gotti woon na yonent Yàlla Ibrahima wan ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Ba mu ñëwee ci yonent Yàlla Moussa it gis nañ ne yonent Yàlla Moussa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Lépp lu ci baax ci mbaax ak bàyyi, lépp lu ci jum suñ matadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.